Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Waaw, non, Ama moom dépassé na fu ko mbër di indilee impact wala muy nekk wala muy jëlee combat bu diis. Ama, nee naa la, buñ bëggoon affaire yi gaaw, dañuy rangale mbër yëpp benn yoon, benn tàkkusaan. Waaw, dina neex, dina naqaree jéggi ni nag quoi, mais buñ bëggoon affaire yi gaaw dëgg-dëgg, mbër yëpp dañ leen di woo ñu ngemb taxaw arène nationale, ku ñëw daanu dem, keneen ñëw daanu dem.
Mais mbër yëpp, est-ce que dina yomb si benn nit?
Non, parce que nee naa la, loo mën moo garaaw, loo xamante ni da nga ko fooyee, xam ko, dund ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw.
Koy bu mu la déggee nii, dafa mel ne da ngay xaw minimiser Gris Bordeaux ci combat bi.
Non, minimiser Gris Bordeaux yëfu dof la, parce que Gris Bordeaux mënu fee bëreeg Balla Gaye tàkkusaan bu mel nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Bëri feeg Eumeu Sène tàkkusaan yu mel noonu, bëri feeg champion yëpp, nga ñëw di bëreeg moom di ko minimiser. Comprendre nga? Mu njëkk la ci làmb, minimiser woo ko, mais da ngay xam tamit qualité mbër bi nga yor, ban mbër nga yor. Waaw, ku nekk xam nga ban mbër nga yor.
Waa Fass dañoo booloo de, te Fass bu booloo moom xajuñu si kenn. Te Jules Baldé jël si woon naa ko fii, mënu ma Fass même bu ñu booloo woon fii ba l'an 2001, lépp lu xew si combat bi ñoom ñoo koy def. Est-ce que yéen, Alaaji Mbay, yéen a ngi foofu wala yéen a ngi travail li nga xamante ni Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, combat bi dina mën a gaaw, Ama Baldé bëre ko am si ndam?
Waaw, mooy li nga wax rek, xam nga, parce que booy seet Ama carrière am, mbër yi gën a méttee bëreel, bëri na ak ñoom. Waaw, daan leen ci ay façon, xam nga, mbër yi nga gën a xamante ne nii kenn laalu leen, kenn ñemewu leen laal, comprendre nga, bëri na ak ñoom, daan leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon moom bu dee bay bëree Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mbër la, Gris Bordeaux mbër la, am na sañ-sañ, mën na xeex, mën na def lépp. Waaw, mais yow ki nga yor xam nga ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ama tey ji amul benn bis bu koy dépassé, amul benn lamb bu koy dépassé. Waaw, comprendre nga? Waaw.
Mais ñaar ku nekk pied droit ngay jiital, te Gris Bordeaux direct lay dóor, Ama Baldé du pied droit. Ama Baldé lu mu bëreeg Tapha Tine, bëreeg ak Zos wala bëreeg ak Papa Sow, est-ce que bu ko indilee Gris Bordeaux du am déception si kanam?
Mais Gris Bordeaux kañ la gëj a xeex? Ok, daa duma Balla Gaye.
Lamba ji kay gis nga ko moom, kenn du wax si lamba ji, gis nga ko.
Waaw, léegi dama ne la, lamb bëre dóor lan wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Gris Bordeaux buy xeex règlement, xeexoo règlement sax mun laa duma.
Buy xeex règlement, yow xeexoo.
Moom buy xeex règlement, yow mi bëreel xeexoo règlement sax mënu laa duma.
Foo teg loolu?
Lac de Guiers 2 te règlement lay xeex, est-ce que duma na Modou Lo?
Mais luy Lac ak
Man, est-ce que duma na Modou Lo? Gris Bordeaux dañ ne moo daax xeex ci làmb ji, est-ce que duma na Balla Gaye?
Ah, duma na ko moom, dóor na ko de.
Waaw, làmb nag dafa am ay facetam. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom bu boobaa yàlla na tala xeex.
Du tal xeex.
Waaw, na tal na xalaat leneen, parce que yow ki ngay bëreel, est-ce que yaa ngi dégg, mbër la boo xamante ne yow mii nii li Ama di bëre Gris Bordeaux, yow xam nga ko, da ngaa am jot nii rek di ma ko laaj.
Man mii?
Si, parce que xam nga ne Ama ku taxaw si kanamam da la fay jëlee.
Li ma waaj wax léegi de, mais man dama xam Ama Baldé, xam Ama Baldé.
Non, xam nga ko, c'est parce que seetaan nga ay combat am, koo xamante ne plus de 15 combat am seetaan nga ko, war nga ko xam. Arbitre musul siffler mu arrière, arbitre musul siffler mu wane benn ñàkk fayda, waaw.
Man dama xam ni ki ngeen di bëreel dafa duggoon Pikine, jëloon fi seen tono Eumeu Sène, indil na ko fi seytaane foofu sa Demba Diop. Bëreeg moom bëre bu métti bi, jël Balla Gaye de indil ko seytaane. Tant d'autres mu leen jël di leen indil seytaane, nga taxaw tey nii Ama Baldé même bu dul xeex règlement sax, Gris mënu ko dóor.
Waaw, Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bañ bëree seen premier combat, Gris Bordeaux da ko daan. Deuxième combat biñ bëree dañoo xeex, Eumeu Sène daan ko avec manière. Est-ce que yaa ngi dégg? Comprendre nga? Mu bëreeg Balla Gaye, bëreeg moom combat bu metti, mais ñun ak moom du bokk ak combat yooyu yëpp, waaw.
Daa leen xeex ak moom.
Lu mu bëgg moom, lu mu bëgg.
Bëre bi.
Non, dina bëre, dina xeex incha Allah, mais leen li yàlla moo ko yor, yàlla ñuy ñaan mu may ñu ndam ñun.
Man de dégg naa am ko ma wax léegi ni ma Ama Baldé combat du dóor.
Du?
Du dóor, du xeex, day yor jàppante gars yi sa waay. Mais est-ce que yor boobu muy yor, est-ce que dina baax si moom?
Combat moom lu ñu la ci wax te Ama mais waxu la ko, ñun nañ la ci wax rek li nga xamante ni moom lañ xam ci moom, mënuñu la wax lépp.
Mais briefing day am, da ngeen toog waxtaan.
Briefing bi day am, mooy li ñu lay wax mooy Ama xam nañ ni ñun dina bëre ba bàyyi, du woon benn mbër ñaax fayda, du woon benn mbër ragal, du woon benn mbër yaafus. Leneen li yàlla moo koy maye muy ndam, ñu ngi ñaan yàlla may ko ndam.
Mais est-ce que Gris Bordeaux mbër la bi nga xamante ne dañuy dox si kaw?
Ndax mbër boo xam dañuy dox ci kawam? Waaw, Eumeu Sène dox na ci kawam, donte moo doon xeex ak Eumeu Sène, Eumeu Sène da doon dox ci kawam. Donte moo doon xeex ak Balla Gaye, Balla Gaye da doon dox ci kawam. Waaw, mbër la boo xamante ne nii mënul xeex rek Gris Bordeaux. Gris Bordeaux day xeex, day songo. Ñoom waa Fass mënuñu nax, xamul tax mënuñu nax.
Mënuñu jël ñun sunu xel yëpp def ko ci. Mënuñu jël sunu xel yëpp def ko ci. Sunu xel yëpp def ko ci xeex bi. Ñun ñu ñëw focaliser wu ci xeex bi. Làmb ji am ay wor, ay song ak ay affaire.
Loolu laa lay wax léegi.
Comprendre nga? Waa ñun pare nañ fépp. Làmb ji li ci war, incha Allah, Ama na ko def. Bu waree xeex dina xeex, bu waree bëre dina bëre.
Pied droite, ñoom ñaar ku nekk pied droite lay jiital.
Waaw, est-ce que Ama gënu koo kontaan moom?
Mais Gris, est-ce que mën a gën a mun a Ama pied droite?
Waaw, moom kontaanam la wax rek, mais est-ce que Ama moom gënu koo kontaan?
Waaw. Mu gëj a bëre loolu. Toog na ay 5 ans bëriwul, xaw ma 6 ans, maa ngi koy wax léegi. Tey mu war a ngembuwaat, war a jóge Pikine, waaye war a duggaat Pikine, parce que Jules Baldé na foofu toolu maamam la. Est-ce que pression boobu Ama bu ko bëree combat mo Gris Bordeaux du am déception?
Non, Ama romb na fu muy bëri ay impression, romb na loolu. Waaw, boo bëggee dégg-dëgg, Ama moom romb na loolu. Waaw, Gris Bordeaux jot na bëri arène nationale te mbër bu mag la, kenn du ko sous-estimé. Mbër bu mag la, bëri na fi ay takkusaan yu mag, wax naa la ko. Waaw, mais nee naa la ñun tamit donte ay booy lañ, mais duñu cuune ci làmb. Lu bëri xam nañ ko, comprendre nga? Làmb ji le 5 février la, incha Allah, te loolu lañ wax arène nationale. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom defal ñu fa ndam, parce que arène nationale ñun la gën a jege.
Mais yéen qualité yu danger nga gis si Gris Bordeaux di ko dawal Ama Baldé?
Non, Ama du mbër mooy dawal dara, parce que ñun ñi muy nekkal sax xamuñu lan lay bëri.
Maanaam fale nga daw ko ak dara Parce que Gris Bordeaux defet la jógee te du nangu Ama benn defet bi.
Doo ko dawal dara. Non, doo ko dawal dara, Ama doo ko dawal dara ci Gris Bordeaux, doo ko dawal dara.
Loo koy dawal?
Waaw, mais dafay mës a daan mbër benn kele, ñëw daanaan ko kele boobu. Li mu fi daan yëpp dara da cee bokk. Saa yu daanee lii, bu góosee nga ni lii mu droite, nga ni nii mu talonné. Dem na sax bay këng fa, daa këng fa tafaatin, tànk bi la jël mbëkk ko, wala gisoo leen ko?
Moom Ama Baldé.
Waaw.
Mais luy Tapha, li mu def Tapha Tine noonu, est-ce que bu fa eggee si Gris Bordeaux du am déception?
Waaw, baax na ba ñu egg see jàmm ak salaam.
Tapha Gueye, combat bi passé ñëwul woon. Waa Fass ñu bëri ñëwuñu woon. Ren waa Fass waxtaanaat pour jëlaat ci troisième tigre de Fass bi, joxaat ko doole, joxaat ko benn genre maanaam gëdd bi nga xamante ni combat bi mu jëm diggante ak Ama Baldé, Ousa bëre woon na fi ak Zil, keneen ak keneen bëre woon na fi ak Zil, ba Gris Bordeaux yàqoon combat boobu. Mu am li nga xamante ni yaakaar naa l'histoire retiendra laa ko mën tuddee. Tey combat boobu waa Fass suude waat doonaat benn, Pikine naraat suude waat doonaat benn. Ana tey lan ngay waxaat fan say ak lan ngay waxaat ñaari camp yi?
Waaw, ñu fair play rek. Waaw, bu lépp weesoo weesoo, ñu fair play, xam nga, xam ne ñun ñëpp ay soutien de famille lañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te sunu Sénégal bi ñoo ko moom. Xam nga, ñu def ko ci jàmm, bëri ko ci jàmm, Ama am ndam ci jàmm. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu ñibbi ci jàmm, loolu la ñëpp bëgg. Waaw, Fass booloo nañ, booloo biñ boole booloo, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ko dara yàq, parce que làmb day jeex. Saa yi làmb day jeex, après yeneen dafiy am, après ñeneen dañuy ñëw, comprendre nga? Kon dafa war a nice, dafa war a rafet, ñu seq jàmm, xam ne àdduna amul solo. Waaw, mais Fass nag booloo moo gën ci ñoom, parce que carrière yi dem bay jeex ngeen di féewaloo moom dara jaru ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, carrière dañ koy rafetal. Gris Bordeaux lii mu def nii, dem àndaat ak waa Fass, loolu ñun dañ ko ci encouragé, xam nga, parce que ñoo xamante ne ñoom nga débuté ndoo, boo demee ba sa carrière di waaj a jeex, waaw, nga ànd ak nga nekk ak ñoom ci jàmm moo gën. Bul déglu dara, parce que lamb moo bëri ay détails. Yow tey jii man su ma dégloo rek du ma ànd ak yow, yow soo dégloo doo ànd ak man, waaw.
Mais Thier, mënuñu ñëw ba dem. Ku nekk xam ne ni keroog le 6 novembre, yan mbir mi dafa daan Papa Sow, Ama Baldé dafa daan Papa Sow, ñoom ñaar adversaire war leen boole. Sénégal taxaw di laaj combat boobu diggante Siteu wala diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. En tant que jegeñaale Ama Baldé, Alaaji Mbaye, combat boobu jaadu?
Waaw, mais Ama dafay nekkoon moom di tëkku ay mbër, di bëreeg ñoom, di leen daan. Sant Yàlla la bu ñu demee ba am ay mbër yoo xam dañuy bëre daan, di ñu teg, di ñu di bëgg a bëreeg ñun. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu ñun dañ ciy sant Yàlla. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais pour l'instant nii ñun le 5 février la ñu am combat.
Mais ñaari avance dafa xew, attention, ñaar dafa xew, ñett dafa xew.
Non, Ama yaa xam tiwul wërsëgam.
Moom
non, dafa ndànk, xam nga genre mbër la. Ñun carrière la ñuy def. Carrière mooy dañuy bëree kii. Suñu combat ñu nag Modou Lo, topp nañ ko 4 ans. Est-ce que yaa ngi dégg? Amul. Après bi mu effacé woo ba xam ne combat bi effacé wu na, ci la ñuy doog am beneen combat. Incha Allah bu combat bi passé, après leen lu nekk suñu kanam rek, ñu xam ne lii la Yàlla dogal.
Moo waral loolu?
Waaw, c'est parce que ku nekk ni ngay dérouler sa carrière, ku ci nekk am nga droit ne nii laay dérouler sama carrière.
Mais yow dàqoo Siteu bi rek Ama Baldé.
Mais lamb jooju, lamb dàq ko, lamb dàqul loolu. Mais waaw, mais bis bu jotee, comme que instant yi nii jotagul, comme que instant yi nii Gris Bordeaux la ñuy bëreel, bis bu jotee rek ñu xam ne jot na, incha Allah.
Yeneen ñaari mbër yu dàq mobilisé.
Ah.
Ñaari mbër yu ëpp fan sa, macha Allah. Ñaari mbër yu am ginnaaw, macha Allah. Ñaari mbër yu am doyo, macha Allah, si làmb. Combat boobu buñ ko tëggoon tey, Alaaji, est-ce que xañ na arène nationale bi gis?
Non, loolu làmb ak aar la. Xam nga làmb, gars yi dañuy ñëw bëre rek dem. Waaw, loolu làmb la ak aar. Te làmb dafa war a toll dayo boo xamante ne dañ ko war a jëlee ci tàggu mbaar tuus rëcc gi ja rëcc gi ja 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 gi ja ja rëcc gi ja dem bëre ji mu jeex. Làmb dañ ci war a yokk yeneen facette. Ama bu jugee jaar nii def beneen facette mu neex lool. Est-ce que yaa ngi dégg? Keneen ñëw def mu neex. Loolu kon làmb ak aar la. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, comme que le 5 février ñun ak Gris Bordeaux moo taxaw. Combat boobu la àdduna di xaar. Ñu ngi ñaan Yàlla Ama Baldé am ndam ci kaw Gris Bordeaux. Waaw, bi yeneen facette yu bees dina génn.
May ma si tuuti, Alaaji, may ñu si tuuti.
Yeneen facette yu bees dina génn.
May ñu si tuuti.
Signature bi di nga gis ay cawlin, xam nga ay cawlin, ay chinois, ay jeu de jambe, ay cap lan.
Ñoom sawlin.
Cap cap caaw, ay action yoo xamante ne yaa ma gën a xam.
Yaa créé yooyu.
Waaw, bëggee ñëpp nag, bëggee ñëpp.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.